Ami internet de la Dental TV, La Tigresse mu ngi leen di nuyu, di leen ziar, di leen kontaane bu baax a baax. Mu ngi fii nga xamante ne Kër Massar, ci wetu Sédiment bi, ñu fekk si fi nga xamante ne moom moo di Seydou Seck, ñu gën ko xam ci le Petit Simbo. Yaakaar naa kenn dootu ko présenté ci li nga xamante ne moom moo di réseaux sociaux yi, parce que nag moom moo fi ñëwoon def yi fi ki nga xamante ne moom moo di Kunkanke ak Ablaye Diop Khass. Petit Simbo, maa ngi lay nuyu, di la ziar, di la kontaane bu baax a baax.
Waaw, maa ngi lay siyaare, di la fay, di la màggal, di la jox sa wàccuwaay, di nuyu waa Sénégal, di siyaare Serigne Mountakha Mbacké, xalif des mourides, di ñaan Yàlla bàyyi ko fi, di ñaanal sama waajur wu góor, Yàlla bàyyi ko fi bu baax a baax a baax, di ñaanal suñu waajur bu jigéen, Yàlla guddal fanam, bàyyi ko suñ kanam, di nuyu waa Sénégal yëpp, di nuyu kilifa diine yeeg kilifa aada yeeg, waaw, di nuyu kër diine yëpp daal.
Ok Petit Simbo nag, dañuy démarrer li nga xamante ne moom moo di actualité, parce que infidélité dafa lëmbe li nga xamante ne moom moo di réew mi ak bitim réew, parce que am na ñoo xamante ne dañuy takk seen soxna wàcc ko fii, daal di dem Europe. Bu ñu ñëwee, dañuy ñëw fekk ki nga xamante ne moom moo di seen soxna daal na am beneen tout tànk boo xamante ne juruñu ko. Am ñoo xam ne aussi tamit seen jëkkër yi, bu ñu génnee, du ñu am ci moom confiance, tellement que ni bu ñu tegee seen portable yi rek, dañuy vérifier di nu mu tudd ba xam seen jëkkër mu ngi wax ak jigéen wala waxut ak jigéen. Yaay comprendre? Loolu nag lëmbe réew mi, ñu ne Petit Simbo moom am na ci loo xamante ne da ko ci def, loo xamante ne képp koo xamante ne rek ci ñaari waay dencante ji, mooy ku góor ki wala ku jigéen ki rek, moom dina leen wax naka la ñuy def ba nga xamante ne ku ci def sa moroom rek, sa moroom dina ko xam.
Waaw, loolu xam nga tey loolu dafa am lu ko gën a yomb. Àdduna moom lu nekk am, Yàlla maye na lu ne, wante tamit Yàlla xañe na tamit lu ne. Te ginnaaw Yàlla daf ñu fay teg moom ñu doon ay tuut tànk ba léegi, dama ne dañuy ñu ngi si sàkku xam-xam, dañaa toll ci sàkku xam-xam ba léegi, ba léegi ñu ngi sàkku xam-xam.
Ok, waa loolu naka lañ koy defee? Naka la la sa soxna di mën a tromper ak keneen wala sa jëkkër tromper ak keneen nga xam ko? Naka lay demee? Parce que nit loo xamante ne du nettali, yaa ngi comprendre, affaire bi du nettali, nga def li ngay def, sa jëkkër naka lay ñëwee xam ne yow mii def nga dara, wala sa soxna naka lay ñëwee xam ne yow mii def nga dara?
Waaw, foofu laa doon ñëw. Xam nga tey dafa am lu gën a gaaw di vérifier sa téléphone jëkkër, wala nekk di xool, di topp sa jabar, wala di am xel ñaar ci moom. Parce que diggante moom, boo demee moom ba jël soxna rek, da nga kaa wóolu, moo tax nga jël ko. Te dëkk bi jamono ji léegi dafa tas, gars yi bàyyituñu weer ci benn fan. Ba tax na léegi sëy yi, confiance gi ci waroon am ak qualité gi dafa manqué trop. Kenn wóolootut sa soxna, kenn wóolootut tamit sa borom kër. Jigéen ñi yaakaar ne seen borom kër yi buñ génnee ñoo ngi si lu leen neex, borom kër yi tamit yaakaar ne bu seen soxna yi génnee ñoo ngi si lu leen neex. Kon jamono ji instant yi kenn wóoluwut kenn. Mais nag dafa am lu gën a gaaw loolu pour gars yi xam ko si question bi ma laaj noonu. Bu kenn vérifier te téléphone kenn, bu kenn ñàkk wóolute kenn, dafa am li nga xam ne ni moom moo gën a gaaw pour ñu nekk ci kaw wala ñu fi nekk ak ku ci wóolu sa bopp, muy jigéen bi muy góor bi. Ñii sëy nag ñoo tax ma koy wax, ndax ku amul jabar duma la ko liggéeyal. Mais ku ci am soxna, boo ma seetsee sa soxna bu nangoo lii ma bëgg a def, benn fas laay liggéey. Buñ liggéeyee fas bi, muy ku góor gi de, ku góor gi da koy am, ku jigéen gi da koy am. Buñ liggéeyee fas bi, dañ koy jël liggéey ko boole ko ak lem. Yow am nga jëkkër, bu nekkee yow jigéen bi yaa ñëw wut si ko, buñ la ko defaralee, boo demee da ngay wax ak sa jëkkër ne ko: "Ah, lii kat pour lii la." Ndaxte buñ la ko liggéeyalee, sa kanam nga koy def, sëy si ak sa jëkkër. Boo paree jël ko takk ko sa ndigg, sa jëkkër beneen jigéen bu mu tiim bu dul yow day kole.
Kole, ça veut dire?
Waa kole, boo dee kole, kole mooy kole. Xam nga tey góor bu demee di sàcc, day sëy ba pare jóg dem. Mais boo sëyee des fa, di nga xam lan ngay def. Moo tax may la kuñ koy defal, balaa ñu la kaa defal, demal nga waxtaan si sa jëkkër ba pare. Bu la wóoloo, bu nekkee moom wóolu na boppam, téye na boppam, mën na téye boppam, te si gëm na ne moom ci yow rek lay yem, ñëwal ñu defal la ko. Yow it góor bi tamit, buñ la koy defal, da ngay def waxtaan si sa jabar. Bu fekkee sa jabar téye na boppam te waat na ne moom si yow rek lay yem, nga sëy seeg moom, nga takk ko sa ndigi, muy góor bi muy jigéen, fas bi yéen ñaar ñëpp koo ko ci am. Sa jabar heure bu la moyen day Tant que ñëwoo góor du fa jógee. Bu nekkee jigéen bi tamit la, sa jëkkër fépp fu mu dem, jigéen bu mu mën a sëyal pour yow, bu tëddee jigéen boobu fa lay kole ba ñu woo la. Loolu moom mën naa ne Sénégal ba Sénégal dañ man dong maa ko fiy liggéey, amul beneen sëriñ bu koy liggéey. Waaw, loolu moom loolu laa ciy leeral. Ku ko bëgg, boo ñu seetsee nga xool, waxtaan seeg sa borom kër wala yow ak sa borom kër ngeen ànd ñëw fi, parce que loolu moom moo lëmbee Sénégal jamono ji. Waaw.
Maanaam ñi nga xam ne dañoo am borom kër rek ak ñi am soxna nga koy defal, mais ñu nekkul marié doo leen ko defal.
Ah, ku nekkul marié boo ko defee lor ko di wala.
Dama cee bëggoon a defal góoram bi ma
Ëpp naa def de, boo ko defee lor ko. Xam nga ne ñun génération bu ndaw bi dañuy sàcc. Sama genre geeg paa yeeg ñeneen ñëpp a ci yem. Léegi dafa am léegi lu gën a yomb ngay topp sa jëkkër di xool fan lay dem, ndax moo ngi nekk ak kii di xuloo. Defal lii rek. Boo ko defee noppalu. Sa jëkkër bu nekkee wóol na boppam, dina ko nangu. Bu nekkee wóol, bu ko bañee def na nga xam ne mu ngi ci leneen lu ko neex.
Mais fas
Sa jabar tamit boo ñëwee wax ko mu bañ, xamal ne am na ci leneen lu mu nekk. Loolu rek mooy firnde bi.
Mais kon boo koy defal, ñoom ñaar dañuy toog waxtaan ci seen biir ba déggoo, nga door ko defar.
Waaw, parce que loolu mooy yoon. Xam nga diggante néegu sëy amul na boo nekkee sa soxna wala nga nekk sa jabar, waroo leen réeroo. Tey ba nga def dara, sa jabar wóolu na boppam kay, wax ko ne ko: "Ah, am na kat lu ma benn sëriñ defal, nee na ma lii ak lii ak lii, bu la neexee ñu ànd fa." Bi ñu ñëwee ma leeralal leen, bu ngeen déggooyee bëggante ngeen kay, yéenay suul seen bopp. Barki maam Cheikh Rafal.
Ok Petit Simbo, yaakaar naa loolu leer na, mais naxaate bi aussi tamit dafa lëmbe réew mi, naxaate bi dafa bari loolu. Ñenn ci sëriñ si dañuy woote ne ay sëriñ lañ te fekk ne duñu ay sëriñ, ay arnaqueur lañ. Loolu aussi tamit benn message bu ndaw rek boo ciy lancé, vu que ni yow jeune nga te aussi tamit sénégalais jox nañ la bopp, ñu nekk Europe aussi tamit jox nañ la bopp, parce que aussi tamit boo mënul woon li ngay def duñ la jox bopp, ndax kenn du ne gis naa Yàlla te gisuma Yàlla. Kon donc benn parenthèse bu ndaw rek, arnaqueur yi ñi nga xam ne dañuy woote sëriñ te nekkuñu sëriñ.
Waaw, loolu moom du ma ko tàyyee wax, du ma ko tàyyee wax de. Sénégal amul sëriñ. Sëriñ yi ma gis Sénégal boo xamuñ dara, du ma jugti di ko wax, xamuñ dara, nañ dem jàngi baatin. Sama wax juj nag dafa am fu ma ko teg fu wóor. Teg ko fu wóor a wóor a wóor. Fu ma ko teg, ku ma seet di nga ko xam. Xam nga fan laa ko teg? Mooy xamuñ dara, fa laa ko teg. Parce que chaque jour ñu dégg, man tey rek la ci mujj, tey dong la ci mujj. Am na sama benn soxna si nga xam ne mu ngi ci kaw, nekk bitim réew. Am na ku ñuy tudd fii muy rëy làmmiñ di ngand ngand lu ne mu dugg ci. 24 millions la ko lekk, 24 millions la ko lekk, jël 4x4 am lekk ci moom 24 millions. Ba pare salon à coucher bi nga xam ne ni moom la jabaram di fanaan sax, ndaw soosu moo ko moom, bàyyi fa ay bijoux oram, ay léppam, sëriñ bi tëdd ci. Mu ngi
Mais sëriñ yi fii dañoo bari. Seydou, soit plus clair, yaa ngi comprendre, nañ ko waxtaane rek. Petit Simbo, fii ñi ñuy tudd dafa bari. Diop Xaas mu ngi fi, Kunkanke mu ngi fi, ñeneen ak ñeneen ñu ngi fi. Damay jox parenthèse, ñaar ñooñu laay joxe rek, parce que sëriñ si dañoo bari, ñiy woote na ay sëriñ lañ. Na leer pour ñu xam, parce que keneen ki nga xamante ne moom joxe na 24 millions, chambre à coucher ak këram boo xamante ne kooku noonu ñu fiy tudd turam muy ngande làmmiñ, ay kiyam du ci tëdd, pour ñeneen bañ a tomber ci piège boobu. Soit plus clair tamit ci wax yi.
Waaw, xam nga du ma tudd tur tey. Tey du ma tudd tur.
Da ngaa war a tudd tur
Non, tey du ma tudd tur parce que sama waajuru jigéen daf ma woo, am lu ma wax ne ma mën nga wax lu la neex, mais bul tudd turu kenn. Mais xam ngeen Seydou Petit Simbo moom, ku nekk xam nga ne amul leen lu mu war a ragal a wax nit. Koo mën a doon, foo mën a bokk, comme ni ma koy waxee, koo mën a doon, foo mën a bokk, faalewu ma la. Xam nga kan laa gëm? Serigne Touba ak Cheikh Rafal. Bu Yàlla toogoon nii sax, Serigne Touba toog nii, ma dem si Serigne Touba. Moom dong laa gëm, mooy sama lépp. Gëwma keneen.
Nga ne sa jigéen boobu noonu, dikkalaatal ma ci ñaata lañ ko lekk.
24 millions lañ ko lekk. 24 millions la ko sëriñ bi dóor. Mu ngi fii Sénégal di ma dégg. Ci li may wax ne dina ko dégg, dina xam ne moom la. Jël 4x4 am, kër gi mu waxoon da koy jaay ndaw si, da ko doon faj. Bi mu koy faj ne ndaw si dañ laa liggéey. Ndaw si na ko léegi nan laay def ba nga jàppale ma ci? Mu ne ko da nga may fay 2 millions. Ndaw si yëkkati 2 millions jox ko. Yaayam da doon ñëw di faj ci yaayam ba far yaayam làqu. Far gars yi topp ko, jàpp yaramam. Mu dem ci kooku, ñu boole ko ak moom, mu dem fa. Kooku ne ko da nga may fay 2 millions. Mu yëkkati 2 millions jox ko ko. Moom ndaw si ñu wax, ndaw si am ci moom confiance, ne ko léegi damaa bëggoon nga wutal ma kër goo xam ne ni su ma ñëwatee fii laay nekk. Mu ne ko soo bëggee man maa lay jaay kër, ndax yow jigéen nga, da ngaa baax, ku am jom nga. Ndaw si tamit am confiance si moom. Mu ne ndaw si ñaar nga yor? Ndaw si ne ko maa ngi fii nii, fi ma nekk ni maa ngi fii, 11 millions laa indaale woon, yow laa jox deux yi. Mu ne ko léegi da nga may jox 8 millions yi.
Boo ma joxee 8 millions, ma tegal la ko si 2 millions yi ma jox, ma may la ko, wutal la kër lépp. Dem wan ndaw si kër geeg lépp ak chambre à coucher bu normal. Chambre à coucher boobu noonu moom la sëriñ bi jabaram fa lay fanaan laa la wax léegi nii. Ndaw si jël ay yéreem ak ay valisam lépp ak ay boîte oram lépp dem teg ko fa. Dem dëkkam, sëriñ bi yebal ay nit dem jëli ko, ñëw na ko da ngay signé, gërëmal ko ndax dafa am papier kër gi ngay ñëw signé ndax mu leer say nopp nga xam ne si kër gi yaa ko moom. Ñëw bi mu signé la gëjee amatu fa sax fukki dërëm. Ay boîte oram lépp lu mu bàyyi woon ci appartement bi, jabarum sëriñ bi moo ci tëdd.
Kon su ma déggee sa biir wax, sëriñ bi dafa gëlëmal xale bu jigéen bi. Wala nu mu fa demee
Daf kaa gëlëmal, lekk 24 millions am, nangu këram, nangu chambre à coucher bi muy fanaan, bi mu ko jaayoon moom sëñ bi jaayoon ko ak kàkkatam mu ngi ci moom. Mais nag Baye Fall yi, àdduna dafa neex. Gis nga neexaayu àdduna ak bànneex ba bànneexu àdduna. Gis nga ku ko dul sóoraale. Barki maam Cheikh Rafal yaa ngi safara. Gis nga bakkan bii nii. Fall, lépp loo ciy def nay doon loo xam ne nii lu neex suñu borom la. Alalu àdduna neex na trop, mais fii lay yem. Jigéen ñi baax nañ, neex nañ trop, mais fii lay yem. Gis nga bés booy faatu, yow kundung la ak sa bàmmeel. Kon nay rafet. Jigéen dajale xaalisam, xamoo nu mu ko amee, sonn ne bitim réew, lu ne mu daj ko. Amul ndey, amul baay, amul mag, amul dara, amul benn famille. Ñëw yaakaar la nga def ko jëf jooju ba pare, yow nekk sa jàmm, nekk yaag sa jabar, nekk si réseaux sociaux yi di publier seen bopp, di photo, di vidéo, lu nekk ngeen dugg ci. Nga foog
Daa mel ne Diop Xaas ngay wax de, parce que am na benn nu mu tudd xale bu jigéen boo xamante ne duutoon na ko baaraam ne kii di Diop Xaas daf ko yoreel xaalis, ba moom aussi tamit Diop Xaas ne day bañ coow, daal di jox xale bu jigéen bi li nga xamante ne moom moo di 5 millions. Ñu teg ci une semaine, kii di Adamo daal di def benn live di wili pande ki nga xamante ne moom moo di xale bu jigéen bi ne arnaqueur la quoi.
Waaw, xam nga tey Diop Xaas moom xam na ne wax ji moo ko moom. Moom xam na bu baax ni wax ji moom moo ko moom. Mais Fall, àdduna bi du dara. Moom jabaram jooju mu takk gënu ndaw sale. Ablaye Diop Xaas kon moom bu waxee sëriñ la, waxu dëgg. Moom bu taxawee ne sëriñ la, waxu dëgg.
Ah Seydou, Ablaye Diop Xaas la, ndax mi ngi faj nu mu tudd Fa Mbay la, mooy xale bu jigéen bi nga xamante ne dafa feebaroon nekk kii teñ na Waly joxoon na ko 15 millions, moom moo ko jël en charge ne mën na ko faj. Te am na ci ñenn ñoo xam ne aussi tamit nu mu tudd ñu ngi koy wili pande ne obésité moom moo dal kii bi, loolu opération la, mais moom nee na mën na ko faj ba affaire yi rees. Mi ngi commencé na traitement bi.
Bu waxee mën na ko faj, day fen, xamul dara. Ablaye Diop Xaas xamul tous. Ñun dañaa ay xale leen de, mais dañaa xam. Ñun Gambie fii la ñu fekk, bi ñuy doon maçon fii la ñu fekk, bi ñuy sàcc këru jàmbur di ko jaay di daw.
Kan moo doonoon maçon?
Yow. Ablaye Diop Xaas lan la woon? Maçon la woon di. Ablaye Diop Xaas maçon la woon, sàcc këru jàmbur jaay ko, ñu bëgg kaa tëj, mu daw dem Gambie. Yaa ngi may dégg? Jabaram aawam. Aawam sama xaritu papa la. Aawoo Ablaye Diop Xaas sama xaritu papa la, Mara Gueye borom jaan yi, moom lañ ma bàyyile. Yaa ngi may dégg? Aawoo Ablaye Diop Xaas, Mara Gueye borom jaan yi moo ko takki woon, sama papa la. Alalam gii mu am nii, ñun xam nañ fu mu jógee. Dafa am njëkk yaram wax moo baaxul rek, mais ñun xam nañ bu baax, xam nañ lu ñuy def. Gis nga doomu aadama, fàttaliku démb dafa baax. Nit ñi bul ñëw rek réseaux sociaux yi wër la rek, nit ñi commencé laa xam rek, nga foog ne yow àdduna bi bu doon sa loxo. Ablaye Diop Xaas du ma ko lii nii, du ma ko balaame ci ndaw si muy faj nii. Fambaye moom du ma ko ci balaame. Mbokku Fambaye ñoo amul bopp, ñoom ñoo ñàkk fulla, ñàkk fayda. Fambaye jigéen la. Jigéen la.
Te wér rek la gis.
Kenn xamul ne ëllëg, ëllëg kenn xamul lu muy doon yi. Feebar bi Yàlla moo ko teg, mais dafa waroon gore nag, gore ba ay cëram bu mës a feeñ. Da ngay faj nit ki di génnee cëram, ay cëram. Xanaa booy faj nit ki kay si sutura.
Sutura.
Loo yóbbee ay télé ñu lay defal ay direct, ñëpp di seetaan live. Bàyyi faal bi, loolu dafa ñaaw. Cëram yëpp di feeñ. Fambaye ëllëg bu demee tey bu wér tey, ay doomam mu jur ay doomam ñuy ñu naan suñu yaay moo nekk nii, ñoo ngi sóoraale. Léegi ana waa kër Fambaye, ana ay yaayam, la moo tax ñoom bayuñ loolu?
Gis nga, ndimbal na ci fekk loxoy borom. Man doo ma bëgg dimbale ba bëgg maa sànq. Liñ def nii, barki maam Cheikh Rafal, Ablaye Diop Khass, bés bu fajee Fambaye ba mu wér, man ma bàyyi xam-xam. Munu ko, day fen. Barki maam Cheikh Rafal, munu ko, xamul dara. Bu waxee mën na ko faj, day fen, xamul dara. Buzz lay wut ci moom, buzz lay wut ci ndaw si.
Buzz.
Ndax na ko génn. Ñun ay sëriñ leen, ñun baatin ku koy jaay, boo ñëwee si ñun da ngay dem toog. Làmbaatuwuñ ko, dañaa juddu fekk ko suñ kër maam mu fees dell, ñu yor ko ba pare dem jéggaani nag, dem wuti lenn mu gën a yokk. Te ba léegi si lañ ne ñun duñ tàyyi di sàkku xam-xam, fuñ ko dégg dañuy dem jële ji ko, parce que ñoo wootee na sëriñ leen, ku nekk ngay gis. Mais doomu aadama, il faut nga bàyyi benn xel. Yow da ngay jàppale nit ki, looy indi ay télé ñuy def ay direct, yow jàppale woo ko, sa bopp ngay jàppale. Parce que boo defee loolu, nit ñi tiit ne i diw laa xoolal kii muy faj nangam ak nangam, ñëpp ñu wuy si waat la. Du noonu. Baay Faal bi, àdduna bi wuyu fi daaru duniyaa kese la. Lu muy yàgg yàgg yàgg, muy man, muy sama baay, muy keneen ak keneen, lii dañuy dem ba di ko nettali, lii dañuy dem suñu set wala suñuy doom ñooy ñëw di ko seetaanaat. Kon nay rafet. Femme bi dafa am jigéen la, Yàlla mën na fëgg boppam mu lii mu nekk mu jóge ci. Ñaan nay day am jëkkër, ami doomam. Léegi xalaatal ay doomam lan la ñuy doon ëllëg, ay doomam fan lañ mën a taxaw ëllëg. Mais booy faj nit ki, sutura, Yàlla moo njëkk a bëgg sutura. Mais faj nit ki indi say caméra, man su ma déggee nit kuy def dara di teg ay caméra, man daf may jaaxal. Ba pare naan Yàlla rek moo tax ma koy def. Kon ko defatoo ko ngir Yàlla, defatoo ko ne ngir Yàlla bi, ngir nit ñi ñoo tax nga koy def. Faal buñ nax suñ bopp, bëgg nax nit ñi. Sëriñu Sénégal yi xamuñ fukki dërëm. Lu may wax nii dama koy wax, plateau bu ma toog dinaa ko wax, site bu ma seet dinaa ko wax. Ku weddi li may wax, plateau bu la neex Sénégal, teg fa sa bopp, teg ma fa. Heure boo ma wooyee ma ñëw, foo ma mënta woo ma fekk si la si. Loo ma defloo ci baatin ma def ko benn, su ma la ko defloo kaso ngay fanaan. Man li ma lay wax dafa wóor, waaw.
Yaakaar naa leer na parenthèse boobu nga wax ci ndaw soosu nga xamante ne nu mu tudd wëri wa dem na këng, ndax ki nga xamante ne moom moo di Ablaye Diop Khass moom nga teg baaraamu tuuma. Mu mel ne ba léegi sëriñ si dañuy naxaate, parce que Ablaye Diop Khass ak ñeneen ak ñeneen sa genre gi defoon nañ fi li nga xamante ne moom moo di ataaya baraada, ne dañuy génne nu mu tudd téere génn ci kii ataaya nga fi si bidon. Yow aussi tamit en même temps ñu gis ne benn sëriñ temps yële def na da guttu guttu bi amul dara, ndox moo si nekk. Après mu def li muy def, saafara nekk ci gutt bi. Sànq bi ñuy waxtaan léegi danga ne ma kooku xamul dara, ay mbir la, te mën nga ko defaat fii démonstré ne kooku da doon wax ay waxu kasaw kasaw rek, mais loolu amut.
Waaw, gis nga tey àdduna bi moom, man dama yaakaar ne day bëgg a toj, xaw ma ñun ñooy dof. Gis nga ñun sëriñ si dofuñ de, dofuñ de, ak ñoo xam lu ñuy def, muy man ak muy keneen ak keneen, man mi xam dara wala ma ñàkk xam dara, muy naxaatekat beeg muy ko xam dara, dofuñ, dina jàpp leen, ñoo gën a yeewu kuy yeewu.
Mais dafa mel ne naxaate bi moom moo ëpp quoi, yéen a si war a jóg.
Waaw, parce que naxaatekat yi parce que naxaatekat dofuñ nag.
da ngeen di
Moo tax ma wala ko tey boo jëlee butéel lii lu ma am tuuti ndox nii, ndox la am. Lii lan la? Kubéer dafa am dara?
Non, non.
Amul dara. Lii lépp ay programme la, mu ngi ni amul dara. Balaa ngeen, su ma neexoon balaa ngeen di ñëw laa koy def, su ngeen ñëwee ma jommal leen, mais dama koy def live ñëpp gis. Lii sunguf la, ah, n'est-ce pas? Lii sunguf la. Su ma neexoon balaa ngeen di ñëw laa koy programmer, def li may def, programmer ko ci kubéer bi, jàpp sama ñàmbur. Bu ngeen ñëwee jommi nan laa lii nu mën a nekkee. Xam nga moom morso la jël, lii nii ngay def nii nii. Mu ngi nii, gis nga, yaa ngi gis. Su ma defee nii, xam nga moom dafa jël defoon nii luy ndox ndox ba fii.
Waaw.
Nii ngay def teg lii wàccut. Bu ma jëlee morso bu xonk, wax li may wax, def nii, dugal ko ci morso bu xonk, su ma yëngalee nii, looy gis?
Saafara.
Lii lan la?
Saafara.
Léegi lii mooy baatin. Léegi ndax yow lii mooy baatin, ndax lii mooy baatin, lii mooy xam-xam. Keroog jël naa fi butéel def ci ndox ba mu fees, Def ci warga di ci ataaye. Loolu xam-xam la. Léegi xanaa du ma la wax man yow su ma taxawee sax def butéel bi ataaye ak teg ko ci gaz bi di ci ataaye ba pare ma xel la ne la xanaa dama naan la kon après ataaye bi mooy faj say soxla. Du dara, dama doon leeral nit ñi pour ñu xam ataaye ci ay butéel ak lii du xam-xam. Léegi lii yow léegi xanaa du ma la wax lii moo lay faj de, lii du gat, ay fen kese la.
Mais ku ci tegul sa bët da ngay jàpp ne dëgg la quoi.
Parce que nag moo tax may la moo tax ma naan doomu aadama lépp looy dugg day ci dugg ak sa xel, bu ci dugg ak sa xol. Loo duggee ak sa xol ñu nax la ci faat. Yow boo gisee butéel bii nii mu weex sàll ak ndox, yow nga yaakaar ne yëngal rek na yëngal rek yëngal naa nii rek ñëw ne la xoolal saafara bi, yow nga tiit sa àdduna tukki. Léegi lan moo tax doo jiital sa xel?
C'est que problème yi moo bari ci bopp bi tamit.
Problème lu mu bëri bëri bëri, xaalis bi ngay wut noo daj noo def sa xaalis bi ngay wut noo def, leb nga, yenu nga, def nga lu ne ba am ko, ñëw ñu defal la lii nii lii kese nii rek nga joxe sa xaalis lii nii kese. Léegi nga ne waaw kay kii moo xam dara, di nga sangu ba dee doo gis fëkk dërëm. Sëriñ bi yebu la de, yow yaa yebaate. Yow client bi dem si kër sëriñ mu defal la lii nga jox ko sa xaalis. Boo toogee fee naan sëriñ bi nangam ak nangam dañ laa war a ñuus, yow yaa yebaate. Ndax yow yebaate mënta weesu nga dem ñu defal la lii ngay joxe say 200 000 wala say 300 000 nan na ngay sangu pour gis. Dama nga jox ko sa yaay 300 000 boo ko joxoon sa yaay mu ñaanal la nga tekki ak jëppee, wala nga def jëm jox ko sa waajur wu góor nga xool. Buñ nax suñ bopp, sëriñu Sénégal yi xamuñ dara. Maa ko wax, dama koy waxaat di ko waxaat, te fu ma toog dama koy wax. Ku weddi li may wax ñëwal nga seet si ma sama kër wala nga woo ma sa kër heure bu la neex. Du ma jël tànk sax laay doxee ñëw sa kër booboo gën a dee. Seen bàyyi seen fooy ñenn jàngi baatin, xamoo leen dara, ñeme ngeen Yàlla trop.
Ok Seydou, looy tàggatoo ak ku bëgg a ñëw fi nga xamante ne moom moo di fi nga nekk ci sédiment bi Kër Massar, naka lay def ba ñëw fii?
Waaw, tàggatoo bi moom sant Serigne Touba donc comme ni ñu koy defee sant.
Après nga joxe numéro yi ñu la mën a jotee aussi.
Ñun amuñ kenn ku dul Serigne Touba. Wëriwuñ lenn tamit lu dul Serigne Touba. Kuñ dégg Serigne Touba dañuy dem wëri ko. Kuñ gis nga tàq ci Serigne Touba yaay Yàlla su ñun. Yaa ngi may dégg? Kuñ gis rek nga tàq ci Serigne Touba mu leer nañu xetu Serigne Touba mu ngi ci yow, yow yaay Yàlla su ñun. Man Serigne Touba dong laa gëm. Bu toogoon fii Yàlla toog fii du ma dem ci Yàlla, taluma ko sax, du ma dem ci moom. Loolu mooy ñàkk fulla. Man mënumaa gis Serigne Touba mu toog fii Yàlla toog fii ma fi bàyyi Serigne Touba dem si Yàlla. Lu may wut si Yàlla? Damay dem di ko xoole ay loxoy neen. Ci Serigne Touba laa jëm. Man Serigne Touba mooy sama Yàlla. Baat boobu nag ku ko bañ moom bu yeboo nga xool noo def. Serigne Touba mooy Yàlla ji, dama koy wax fépp. Serigne Touba mooy Yàlla. Nu ko waaye déggee nag yaa ko déggee noonu, dégg nga. Mais Seydou Gawlo Seck, Serigne Touba mooy Yàlla moom. Yaa may dégg? Serigne Touba mooy Yàlla. Yàllaay Mbàkke gi ngay dégg dafa am, mooy Serigne Touba. Nañ ko nangu te bàyyi seen dingal gu métti gi. Serigne Touba Yàlla. Di sant Serigne Touba, sant maam Cheikh Rafal bi nga xam ne nii lépp moom la, moo wane yoon bi. Xam ne kooku moo ñëw ba góor yi di tëdd di nelaw, moom daa jóg fanaanee root di soq di def lépp. Kookoy maam Cheikh Rafal Lamp Babul Muridina. Di màggal ñëpp, di ñaanal Serigne Mountakha Mbacké yéen wi ko maamam yéen mu wàccee ko ak jàmm ak salaam. Yàlla bàyyi ko fi mu gudd fan lool. Waaw, di ñaanal yoonu murit gépp, di wax képp kuy taalibe murit foo mën a ne, maa ngi lay ñaanal lépp lu la yëkkati Yàlla defal la ko ak Serigne Touba. Ñi nga xam ne ñoo tëdd ci lalu hôpital yi Yàlla fëgg seen bopp. Ñi nga xam ne ni tamit caabi da leen a féete ginnaaw, Yàlla fëgg seen bopp bañ dellu seeni mbokk, parce que dugg fa taxut bon, toog fii tamit taxut baax. Yàlla moom lu mu namm si jaam bi moom alaa kulli aalen da nga fay jaar. Di sant sama waajur wu góor mi nga xam ne nii lépp moom la, di ko sant bu baax a baax, di ñaan Yàlla yéen mi ma xam ne nii moom la ma yen, man it may ñaanal sama bopp mu wàcc ma ak jàmm. Di ñaanal sama papa mi nga xam ne moom lañ ma bàyyale, Mara Gueye borom jaan yi, xam ne am na lu bari lu mu def si ñun. Di ñaanal tamit sama papa Garmi, ñu xam ko bu baax diggante Tëngéej, amul koo xamul. Di ko siyaare, di ko màggal bu baax a baax a baax, di màggal ñëpp daal. Di leen wax ne Seydou moom ku yaakaar ne ab doxandéem la boo xam ne dafa ñëw nii ne toog nii ne dajji nii rek, nax nga sa bopp. Loo yaakaar rek ba tax ngay ndamu, ba tax ngay fuuy fuuylu di guuxi lex, ñun dañ kaa yor ba mu fees del foronkulaay toog ci di xaar nag kenn nii. Ñun loolu dong la ñuy xaar.
Mbele mbele nag coow la, duñ fi nekk di dàgg sante kenn, mais li nga xam ne ni moom moo am dañ koy wax. Bu nee yeboo ñu ne Seydou xale bi nangam dafa réew moom, yàgg naa xaa dégg, mais dafa réew nag si li nga xam ne ni mooy dëgg. Xam-xam du bopp bu ñuul, du bopp bu weex. Borom bopp yu weex yeeg borom bopp yu ñuul yëpp a yem. Xale beeg mag beeg, xale yi dañaa am cër ci réew mi. Loolu laa bëgg ngeen bàyyi ko seen xel yi, bàyyi seen dof dof lu gu métti gi. Di sant ñëpp, di leen siyaare yéen tamit, di leen màggal, di leen wax yéen moom jar ngeen fee baax. Yéen Macky Sall da leen waroon recevoir, am nu mu def ak yéen, parce que yéen lépp loo xam ne nii mooy njëriñal askan wi, yéen a koy wër di ko teg ci taabal bi. Kon yéen dañ leen a war a teg ci kaw, di leen ñaanal bu baax a baax. Seen site bi fu ngeen koy séntu, Yàlla yeggale leen foofu ci kàttanu Yàlla ak Serigne Touba.
Ok, numéro yi ak ku bëggoon ñëw fii nii, naka lay def?
Waaw, Seydou Gawlo moom mu ngi Almadi 2, booru Sidima. Boo ñëwee ba ci station Shell bi jaxaay bi, boo fa taxawee rek, boo wootee si numéro bi 78 545 01 83, 78 545 01 83. Benn numéro boobu kese laa yor, mooy sama WhatsApp, mooy commercial bi. Yor ma beneen numéro, benn numéro kese laa yor, 78 545.
Yaa ngi insisté ci loolu de, mbaadu dañu joxe sa beneen numéro ne.
Waaw, parce que am na sama numéro yu bëri yu ñu joxe. Am na benn vidéo boo xam ne dama kaa seetaan, gis fa beneen numéro boo xam ne nii bokkut ak sama numéro. Man benn numéro kese laa yor, benn numéro kese laa yor. Am na koo xam ne woo na ma ne ma sama xaalis nangam ak nangam, ma ne ko kan man? Ma ne ko du man de, man benn numéro kese laa yor, 78 545 01 83. Beneen numéro bu ngeen gis ñu woo leen ci wala ngeen lii ci ñu ne nangam ak nangam, Seydou Galo la. Su ngeen dugalee seen xaalis, gisoo leen Seydou Galo. Man ñi nekk Europe ak fépp, ku ma woo, woo ma appel vidéo ba xam ne Seydou la, moom ngay waxal nii. Waaw kay, bu looy jëflante ak moom nga doo ko jëflante ak moom. Mais gis benn vidéo Seydou rek, ñu def ci benn numéro, nga jël ko ne Seydou laay waxal, yaa ngi nax sa bopp. Loolu ngeen bàyyi seen xel bu baax a baax, waaw.
Ok, ami internet de la Dental TV, ñu ngi koy jaajëfal bu baax a baax. Kooku moom moo nekkoon ki nga xamante ne moom moo di Seydou Gawlo, ñu gën ko xam ci Petit Simbo, nekk fii nga xamante ne moom moo di Almadies 2 ci ginnaaw station Shell bi. Nee naa rek da ñëw leen ngeen seet si ko rek, seen aajo daal di faju. Ngeen ci doon ànd ak kan? Ki nga xamante ne moom moo di Sista Eva la Tigresse. Kan moo nekkoon ci caméra bi? Góor waga bi. Ñu di leen jox dig daje ba beneen yoon rek ak beneen invité. Jaajëf.